Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu bokki taalibe yépp foo ay mën a nekk, di ñëwaat ngir wéyal la waxtaan yi nga xam ne moom la ñuy def ci téere bi, muy téere bi nga xam ne moo tudd Al Abdul Xadim wa aladuhul Ayman Ibrahim, ñu koy firi ci wolof ngir bëgg bokki taalibe yépp man cee nekk di jariñu. Kon ñu wéyal ko, ñu ngi tolloon fii di fitratu mahabbatihi lil qadim wa tabaiyatuhu lahu. Maanaa boroom daaru ni ko Yàlla binde, te mooy Yàlla dafa mel ne da ko binde, maanaam su boroom da ko binde mu bëgg sëñ bi, nga xam ne naka jekk daa mës a bëgg sëñ bi daal, waaw, ak ni muy àndeek sëñ bi ci di ko topp, nga xam ne saa bu nekk rek day na ci wetam, day na ci gannaawam, di wéy ci ay ndigalam rek, maanaam saa bu nekk rek mu di ko topp. Waaw, fii ci loolu lay wax. Moom boroom daaru, bu ñu seetloo, daanaka mënees na wax ne Yàlla da ko mooñaale mu bokk ci naturam, mu bokk ci jikkoom bëgg sëriñ bi, nga xam ne loolu daal la judduwaale. Waaw, ba mu ci judduwaaleet mu daat koy màgge, ba mu ko màggeet mu daat koy màggataale. Waaw, nga xam ne kon ci loolu la masa nekk naka jekk, bëgg sëñ bi, bëgg Sëriñ Tuubaa ak topp Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy magam, di ab sëriñam, di léppam. Mustaam jenn itte moom boroom daaru lu dul rek di nekk nag di jege-jegelu, maanaam di taqoo ak sëriñ bi ak di ko bëgg ak di wéyal ay ndigalam ci waxtu wu nekk. Bu ko defee nag, dama lay indil, yow mi may déglu, benn xissa bu yéeme boo xam ne man yokk na ma ak xam. Waaw, yokk na ma ak xam ci dëggi-dëggi mooñaale googu nga xam ne moom la Yàlla mooñaale boroom daaru ci mu bëgg Sëriñ Tuubaa, mooñaale bëgg googu ak mooñaale gim ko mooñaale ci muy topp sëriñ bi waxtu wu nekk ci ndawam ba ni mu nekk mag, comme ni ma ko waxee ci gannaaw. Kon danaa la ci indil ab xissa boo xam ne nii dalay wan dëggi-dëggi loolu moo wax, maanaam ni ko Yàlla bindaale ci mu bëgg sëriñ bi ak ni ko Yàlla bindaale ci muy topp sëriñ bi rek ci lépp. Ci biir xissa bi ci nga koy xamee. Te xissa bi sax jamono bi nga xamee ne borom daaru mi ngi def loolu, booba mi ngi ci digg dooleem, maanaam taxul daal mu doon mag lool. Boobu xisa nag maa ngi ko toxale, maa ngi ko jële ci sama baay bu ndaw, nga xam ne ku am expérience la, maanaam ku bari xam-xam la, xam-xam bu yaatu, rawatina ci histoire sëñ bi ak borom daaru, te mooy maam Thierno moom sëñ Cheikh Awa Balla. Maam Thierno moom sëñ Cheikh Awa Balla moom it mi ngi ko jële ci làmmiñu baayam bu ndaw. Waaw, nee na ci baayam bu ndaw la jële waxtaan woowu, maanaam xissa boobu ci baayam bu ndaw la ko jële, te mooy sëñ Basiiru. Sëñ Basiiru moom sëriñ Tuubaa moom moo ko nettali. Nee na mu wax ne sëriñ bi jamono yi nga xam ne mi ngi nekk ci Mbàkke Kajoor, Yàlla dafa defoon mu amoon foofu ab tool boo xam ne daal ab toolo moom sëriñ bi. Nee na nag tool boobu ca yooyu jamono maam Cerno rek moo cay bay ak jaamub soxna Faati Isa, boo xam ne ab jaam la woon ci soxna Faati Isa. Ñoom ñaar rek ñooy nekk di xëy ci toolub sëriñ bi booba. Léeg-léegi nag waa daara ji, maanaam ñi nga xam ne sëriñ bi moo leen daan jàngal, léeg-léegi daan nañ ñëw nag di jàppale maam Cerno ak jaamub soxna Faati Isa boobu, ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoo ne ci tool bi. Léeg-léegi waa daara ji daan nañ fa ñëw di leen jàppale ci mbay mi, ci liggéey bi, lu mel ne bisub àllarba, maanaam bis yi nga xam ne daal duñ ko jàng. Bu ko defee ñoom dañuy bàyyi seeni tool ñëw di leen jàppale ci wàllu liggéey bi am ci tool bi, ci wàllu mbay meeg yu mel noonu. Loolu nag def nañ ko ay yoonu yoon, ba benn bis nag ñoom ñu daal di dajaloo, ñoom waa daara ji dajaloo, daal di waxtaan, daal ne daal bay boo rek bis bu set ñuy xëy ca toolu Sëñ Tuubaa bi.
Waaw, di ci xëy di ca gont. Waaw, maa bis bu set rek ñuy xëy ca tool ba, bañ a bàyyi ba àllarba comme nañ ko baaxoo di ko defee. Waaye daal léegi nañuy des def bis bu set rek ñu xëy ca tool ba. Su ko defee nag, buñ ca xëyee, buñ wàccee, bu ngoonee nag ñu doog a dem ci suñuy tool yi bopp. Ñoom ñu dajaloo waxtaan ci loolu. Loolu nag li tax ñu koy def mooy fonk guñ fonk sëriñ bi ak bëgg guñ bëgg sëriñ bi. Waaw, ginnaaw sëriñ bi moo leen di jàngal te gis nañ ci moom lañu gis ci moom ci jikko ju rafet ak mbaax, xam-xam bu bari, ak daal lañu gis ci moom ba tax ñu doyloo sëriñ bi, bëgg ko ba mu jaral leen nag ñu ne daal kon nañu bàyyi suñu tool di xëy ci toolam bi. Waaw, bu ko defee nag mu ngoonee ñu mën a gont ñun ci suñuy tool. Gannaaw bi nga xam ne nag ñoom dajaloo nañu ba tënk la ñuy tënk nag, noonu la ñu def nag daal di ñëw ci toolub sëriñ bi. Ba ñëwee ñu daal fay fekk maam Thierno ak jaam boobu moo waxoon. Ah, ñu daal di wax maam Thierno ak seeni yéene. Ba leen maam Thierno dégloo ba wax ja àgg, mu xam ne ñii li ñuy wax lu wér la ci ñoom. Moom maam Thierno daal di def directement ci kër ga, maanaam fa nga xam ne fa la sëriñ bi nekkoon, fa la def directement ngir wax sëriñ bi loolu nga xam ne moom la waa daara ci wax. Bi mu ñëwee ci kër gi, mu ngi fekk sëriñ bi toog di bind comme ni mu baaxoo di def. Waaw, Yàlla def nag xam naa ni mu ñëwee ak waxtu woo mu ñëw te baaxoowut di ñëw waxtu woowu, loolu xaw a jaaxal sëriñ bi, ba tax sëriñ bi mel ne loo xaw a am daal mën a ak soppiku ci jëmmam, mel ne lu ko maanaam lu ko xaw a gëdd, xaw a am tuuti daal ci jalaal. Laaj ko lan moo waral mu ñëw ñëwin wu teel woowu noonu. Maam Thierno leeral ko mbir mi lépp ak na mu demee, daat koy wax ne ko nag loolu moo tax ma ñëw, ma bëggit nag ñu yokk li nga xam ne mooy liñ daan togg. Bu ko defee ngir ginnaaw waa daara ja mbooloo ma dañ fay ñëw, bu ko defee liñ daan togg ci kër gi ñu mën koo yokk. Waaw, bi ma waxee loolu sëriñ bi ne ko waa ñoom kon ñoo waxal seen bopp loolu, maanaam ci seen coobare, nga xam ne kenn forcé wu leen ci, ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Borom daal ne ko waaw, noonu la demee de. Fekk na maam Thierno bi muy wax ak sëriñ bi loolu, mi ngi téye ci loxoom l'heure bi nga xam ne moom lay bayee, mi ngi ko téye ci loxoom. Waaw, sëriñ bi digal ko ne ko bàyyil l'heure bi, mu daal di bàyyi l'heure bi. Sëriñ bi ne ko mën ngaa dem kon nga taxaw ci loolu nga doon wax, mooy lijjanti leen daal ñoom. Laataa muy dem nag la sëriñ bi wax ak moom ay baat yu yéeme yu am waloor yoo xam ne daal tubarkalla, ndax la ko sëriñ bi wax dana ko yow loolu mooy sa wàll ci mbay. Maa ba mu tegee jumtukaay ba mu doon bayee, sëriñ bi dana ko yow loolu mooy sa wàll ci mbay, ne ko li ko tàmbalee tey jii ba ilaa yawmal, maanaam ba yawmal xiyam, naaj dootu lakk lu bokk ci yow ngir coonam àddina, maanaam bëgg dara wala bëgg a jot ci dara tax ngay génn di dang-dangi ci naaj wi. Loolu suñ borom jeexal na ko ci yow bis ni ki tey, jeexal na ko ci sa njaboot, lépp lu bokk ci yow daal. Liggéey bi ma liggéeyal ci maanaam nag ci tool bi, loolu moo yóbbu li des ci sab coono ci àddina, moo yóbbaaleet sa coonom njaboot ba ilaa yawmi diini. Naaj dootu lakk lu bokk ci yow ngir coono bu àddina. Waaw, loolu ko sëriñ bi wax. Kon nga gis ne lii lu yéeme la, ndax jamono boobu yoonu murid taxawagul, waaye moom ma ngay xëy ca tool ba mel ne ab taalibe sëriñ Tuubaa boo xam ne nii da koy liggéeyal. Ba tax na gis nga la ko ci sëriñ bi wax ak lam ko ci fayee. Fii nag moom dama fi leeral ci ni nga xam ne ni noonu la wéyee moom maam Thierno ci doxalinam boobu noonu nga xam ne moom la doon doxe ci bëgg sëriñ bi ak topp ko. Te booba seen waajur mi ngi fi, mooy sëñ Maam Mor Anta Sali. Ba ni sëñ Maam Mor Anta Sali laqoo ba seen mbir ñoom ñaar, moom borom daaru ak sëriñ bi, wëlbatikuwaat nag daal di demaat ci meneen mbir, maanaam ñu jóge ci étape ba ñu nekkoon duggaat ci beneen étape. Ci loolu lay wax fii. Kon noonu la Wéyee ci doxalinam boobu muy bëgg sëñ bi ak topp ko ak taqoog moom, tënku ci ay ndigalam, dëppoo ak sëriñ bi ci lépp, dëggu lool ci sëriñ bi, ci bëgg ko, dëggu dëggu koo xam ne ci xolam, ci maanaam ci biiram ak ci bitam. Noonu daal la nekke ak sëriñ bi bi fi sëriñ Mor Anta Sali nekkee di seen waajur, ba ni sëriñ Mor Anta Sali génnee àddina ci weeru tamxarit ci guddik talaata, maanaam ci atum 1883 ci miladiya, tolloog 1300 ci hijriya. Yàlla def bi mu génnee àddina moom sëñ Mor, ñu daat ko yóbbu deqali, deqali lañ ko denc. Ka nga xam ne moo ko julleet mooy sëñ Tayba Numbe Mar Sil, moom moo ko jullee. Moom ca yooyu jamono moo magoon ci waa gox ba, waaw, gox ba mu nekkoon ci goxu Mbaakol wala fa mu bokk daal, moo fa magoon, bokkoon na ci mag ñi daal, borom mi xam-xam yu mag yooyu, moom moo ko jullee. Kon ci bisub altine, ci yor yorub altine bi, ci bëccëgub altine bi nga xam ne ci la sëñ Mor Anta Sali génn àddina, ci guddi googu ci la génn àddina, maanaam bi bëccëg bi jeexee ba ci guddi ga ci la génn àddina. Waaye nag ci bëccëg bi, ci yor yor bi nga xam ne génnagul àddina, jamono boobu sëriñ bi jàng na alxuraan ci boppu sëñ Mor, nga xam ne daa toog ci wetu boppam jàng ba kaamil bi jeex. Waaw, jamono boobu la ko sëñ Mor Anta Sali dénk doomam yépp, waaw, doomam yu góor yi ak doomam yu jigéen yi, ne ko dénk naa la ñëpp, ña cay ndaw ak ña cay mag. Ba mu ko waxee loolu la ko sëriñ bi tontu mooy li alxuraan waxoon rek: fa man tabi'ani fa innahu minni wa man asaani fa innaka xafurun rahim. Moom daal képp koo xam ne nii daal yàlla def na nga ànd ak man ci mission bi, ma jàppale ni sama bopp rek, waaw, su ko defee lu ma am nu bokk ci lépp. Waaye nag wa man asaani fa innaka xafurun rahim, loolu la ko sëriñ bi tontu. Waaye nag yàlla def tawfeex nag, sun boroom ci tawfeexam ak yërmandeem ak jagleel gum jagleel sëriñ Tuubaa, ndax loolu yombut, am say bokk, say rakk ak say mag ñëpp maase ànd ak yow ci li ngay woote, loolu yombut. Kon day mel ne jagleel la goo xam ne yàlla daf ko jagleel sëriñ Tuubaa. Loolu tax na kon mboolem ñi sëriñ bi bokkal sëriñ Mor Anta Sali ñëpp rek maase nañu ànd ak moom ci liggéey boobu nga xam ne moom la nekkoon, te mooy yeesal lislaam. Ñëpp rek, ña cay ndaw, ña cay mag, nga xam ne buñ ko tàmbalee ci sëñ Mamor Jaara nga xam ne mooy borom saam, bokk ak sëriñ bi Soxna Jaara, moom moo féete woon mag sëriñ bi, tàmbalee ko ci sëñ Mor Jaara ba ci ki gën a doon ki nga xam ne moo gën a néewi at ci waa kër sëñ Mor Anta Sali di sëñ Masamba Mbakke, sëñ Masamba Mbakke nga xam ne moom gannaaw sëñ Mor Anta Sali la feeñ. Waaw, sëñ Mor làqu na ba am ay weer tuuti mu doog ñëw ci àddina. Waaye ñoom ñëpp rek, rawatina ñi nga xam ne sëriñ bi moo leen féeteeg mag, sëriñ bi moo leen tërbiya, waaw, moo leen tërbiya, moo leen yéege, moo leen àggale ci yàlla. Ñoom ñëpp nekk ay waliyu, nekk ay aqtaab, doon maanaam ay xutbu ci baaxu sëriñ bi ak ndénkaane goo xam ne sëriñ Mor dénkoon na ko sëriñ bi ak njabootam. Sëriñ bi daal di téye loolu ba tax na ñoom ñëpp nag mu defar leen. Kon noonu la sëriñ bi nekkee ak maam Thierno gannaaw bu sëñ Mor Anta Sali génne àddina ci foofu ci Mbàkke Kajoor. Noonu la sëriñ bi nekkee ak maam Thierno foofu ci Mbàkke Kajoor, nekk na fa ab diir. Mbàkke Kajoor googu nag ñi ngi ko sos ci 1880, waaw, lañ ko sanc. Maam Mor Anta Sali moo ko sancoon. Li waral sancu Mbàkke Kajoor it, wóolerew sëñ Mor Anta Sali boobu nga xam ne mooy Lat Joor nekkoon buur, moom moo ko dogaloon Maam Mor Anta Sali ngir Maam Mor Anta Sali man faa dëkk ak maanaam ak njabootam. Bëggit sëñ Mor man koo jege ci fi nga xam ne moom moo ko yilif moom Lat Joor, te mooy Kajoor. Su ko defee kenn ku ne xam na ne moom Lat Joor bi sëñ Mor Anta Sali nekkee ca Poroxaan, wax naa ko ci gannaaw, ci jamonoy Maba Jaxu Ba, Jamono boobu la Lat Joor tuuboon dugg ci lislaam. Foofee nag ca Poroxaan ca la xamanteeg sëñ Mor Anta Sali ba ñu am ak jaxasoo. Moo tax bi nga xamee ne nii woowaat nañ ko pour def ko buur, ci la waxee sëñ Mor ne ko daal man dama bëgg nu ànd, su ko defee ma def la sama sëriñub daara. Waaw, nga di ma atteel, di ma xamal daal li nga xam ne nii man nekkuma di ko xam ci wàllu diine, may diisoo ak yow ci lépp loo xam ne daal dafa aju ci mbirum diine. Su ko defee bu jafe-jafe amee loolee ma dellusiwaat ci yow, nga mën ma caa atte, nga mën ma caa gindi. Ci noonu la sëñ Mor Anta Sali ànd ak Lat Joor. Moo tax nag ginnaaw mbir mi noonu la demee, loolu xam nga day laaj kon ñu bañ a sorante. Waaw, te sëñ Mor Anta Sali moom bëgguta bokk ak Lat Joor benn dëkk, ndax xam nga buur ak sëriñ mënuñoo bokk benn dëkk, ndax coowul buur ak mbir yee ci aju. Lat Joor it du bëgg sëñ Mor daat koy sori lool, ginnaaw moom moo doonub sëriñam, mu di ko atteel, di ko xamal lu jëm ci wàllu diine, du bëgg daal moom mu sori ko lool. Moo tax nag kon mu dogal ko fii nga xam ne mooy Mbàkke Kajoor ca yooyu jamono, ndax Mbàkke Kajoor mook fi Lat Joor nekkoon taxul mu sore tuuti, te mooy sogeer yaakaar naa. Waaw. Gannaaw bi nga xamee ne nii Lat Joor daggal na sëñ Mor Anta Sali Mbàkke Kajoor gi, ci la sëñ Mor Anta Sali nag ñëwee jóge fa mu nekkoon ca Bawol, daal di ñëw fii nag ci Kajoor. Waaw, muy Mbàkke Kajoor googu nekk fa. Kon loolu moo sabab nekku sëñ Mor Anta Sali foofu ci Mbàkke Kajoor. Gannaaw bi sëñ Mor Anta Sali génne àddina, comme ni ma ko waxee léegi ci gannaaw nag, sëriñ bi wéy na nekk, daal di nekk foofu ci Mbàkke Kajoor ab diir, ndax nekk na fa at ak genn wàll. Nekk na fa at ak genn wàll, daal di wéyit ci na mu nekke woon rek, mooy di jàngale. Waaye nag ci diir boobu muy at ak genn wàll googu, ci misaal wooteeg yoonu murit nekk guddi am, waaye dafa mel ne nag am na ay lancement, ci ni ma ko mën a waxee, am na ay lancement. Ci misaal bu doonub jant, man mën nga ne jant bi mi ngi tàmbali di nag di sànni ay ceeñeer nag ci jant bi, maanaam ci biir jaww ji, nga xam ne yow da nga xam ne jant bi mi ngi waaj a génn, maanaam sëñ bi mi ngi tàmbali daal di def, di wax ak di junj yoo xam ne nii ñi amul dégg xam nañ ne am na luy waaj a xew ci moom. Su ko defee nag ña nga xam ne ñoom la doon jàngal ca daara ja, léeg-léegi mu leen daan junj di leen wax ne am na loo xam ne moo ëpp importance, moo gën a kawe jàng kese, maanaam di jël ay leçon kese ci ab téere. Am na loo xam ne moo gën a am importance loolu, am na loo xam ne moo gën a kawe loolu. La ñuy wax ci lawhul mahfuz nga di ko dégg, maanaam nga di ko xam, loolu moo gën a kawe loolu. Kon xam nga mi ngi leen di junj, waaye junj gam leen di junj nag, mbooloo ma dañoo bari. Moo tax am na ci ñoo xam ne dégg nañu la leen sëñ bi junj ci baatin, waaye am na ci ñoo xam ne lam leen di junj taxul ñu dégg ko. Moom borom daaru mii nag bokk, moom daa bokkoon ca ña nga xam ne nii déggoon nañu loolee sëriñ bi doon junj. Waaw, la leen sëriñ bi doon junj nag dafa mel ne ci misaal da leen doon yombalal. Bu doon ab téere nga ne ab téere bu bees bu ñu war a jàng, bala ñoo dugg yow ci téere bi, xam nga danañ la am luñ la njëkk a leeral ne la téere bi kat lii ak lii ak lii ci fànn sangam nangam ak nangam nangam nangam, nga maanaam leeral la ca, xaw la ko tënkal ba nga xam ne boo duggee ci téere bi, téere bi du doon du maanaam du doon lu jafe. Waaw, mu mel ne kon lam leen doon junj li leen ko wax, loolu dafa am lu mu leen bëgg a yombalal ci seenum xel ba nga xam ne bu demee ba àgg ca ak ñoom loolee, pour ñu mën koo nangu, pour ñu mën a taxaw ànd ak moom ca loolee, day daal di doon lu yomb. Te ala kulli xaal, bu Yàlla dogalee loola jot, day daal di nekk ak ñoom ca loola. Su ko defee dugg ak ñoom ca loola. Waaw, ci misaal bu doon ab téere bu ñu war a jàng, bu ñu demee ba war a dal téere ba, day dugg ak ñoom ci téere ba, di leen ca leeral, di leen ci xamal. Kon bu ñu demee ba nga xam ne daal waxtu wooteeg yoonu murid jot na, ala kulli xaal munta ñàkk dugg ak ñoom nag ci leeral leen, ci xamal leen la nga xam ne moo aju ci daawatu boobee. Kon noonu la mbir yi doxe woon Ci boobu jamono mooy ci at ak genn wàll googu nga xam ne sëriñ bi nekk na ko Mbàkke Kajoor gannaaw sëñ Mor Anta Sali, ba ni ci misaal bu doonub jant, xam nga mi ngi tàmbale di génne ay ceeñar di leer nànk-nànk ba waxtu yi nga xam ne nag ci la war a fenk nag jot. Waaw, ba waxtu woo jotee nag mu daal di fenk nag, léegi daal di génn nag. Waaw, yoonu murid nag daal di taxaw nag, daal ne fàng nag, ñëpp di ko seen. Sëriñ bi daal di wax la muy wax. Ba mu waxee la muy wax nag, comme ni ko ñëpp xamee, la mu waxoon lu leer la, mooy ku fi njàng andi kese yoon waa ngoog, bu fekkee nag li ma itteel na la, ñor na la, kon nga des fi, su boobaa nga jaayante. Ba mu leen waxee loolu mu leen wax nag, ña nga xam ne am nañu ndimbalulu Yàlla, nga xam ne bokkoon nañ ci ña dégg la sëriñ bi doon junj, nga xam ne avant muy leeral mbir ma ca dëgg dëgg dëgg, waaye doon la leen ko junj, ña nga xam ne déggoon nañu ñooñee moom dañoo daal di nangu fa sansa, mooy sëriñ bi daa daje ak ñoom, ñoom ñu daal di nangu, daal di jébbalu. Am ci ñeneen nag ñoo xam ne nii nag moom xaj na mooy ñi ña déggu doon la leen sëriñ bi doon junj, ñooñu moom dañoo tàmbali di def ay ngànt, doxal ngànt ne daal ñoon njàng ñu fi andoon, kon dañuy dem nangam ak nangam, nangu ñoo ànd ak sëriñ bi daal ca lam leen wax. Kon ci fii ci Mbàkke Kajoor ci jamono bii nag ci la yoonu murit taxawee, daal di départ nag, départ am bu njëkk, daal di génn, ñëpp nag daal di xam ne sëriñ bi lii mooy lim leen doon junj, lii mooy lim leen doon wax, te agsi gu doon fi mu ne nag agsi na. Loolu nag mi ngi am ci atum, bu dee ci atum tubaab mooy 1884 ci miladiya, tolloog 1301 ci atum hijriya, mooy atum jullit. Waaw, bii buntu nag moom fii dañ ci leeral di ci wax ci taqoo goo xam ne nii maam Thierno taqoo woon na ko ak sëriñ bi, ak delluwaat goo xam ne borom daaru delluwaat na ko Mbàkke Kajoor ci ndigalu sëriñ bi. Ndax bi lii amee ba sëriñ bi woote yoonu murit, xam nga sëriñ bi dafa daal di dem Mbàkke Bawal, jóge fa dem Daaru Salaam, danaa ko leeral ci kanam. Waaye moom maam Thierno delluwaat na Mbàkke Kajoor ci ndigalu sëriñ bi, loolu ci lañu moom la ñuy leeral ci fii. Comme ni mu ko baaxoo di defee rek, moom maam Thierno saa bu nekk rek mu ngi taqu sëriñ bi di ànd ak moom ci fépp foo xam ne sëriñ bi nekk na fa ci biir réew mi. Jamono bii nga xam ne moom laay wax ni mooy njëlbeen gi, te mooy bi sëriñ Mor laqoo ba sëriñ bi woote yoonu murid, diggante boobu noonu sëriñ bi ànd na ci ak maam Thierno dem Ndar ci maam As Kamara, nga xam ne maam As moomu wax nañ ne jox na ko wirdul xaajar. Jamono boobu nga xam ne nag sëriñ bi mi ngi dem ci maam As jëm Ndar, maam Thierno booba mi ngi sant, maanaam mi ngi ànd ak sëriñ bi di dox ak tànkam ci gannaaw daaba ji nga xam ne moom la sëriñ bi war. Nga xam ne sëriñ bi mi ngi war ci fas wi, moom mu topp ci gannaaw sëriñ bi di dox ak tànkam. Bagage yi nga xam ne mooy bagage yi sëriñ bi, maam Thierno yanu ko, ak jumtukaay yi nga xam ne moom la sëriñ bi daan yor yépp rek, borom daaru teel ko topp ci gannaawam. Te kat malgré loolu mu def, mooy coono yooyu nga xam ne jànkoonte na ko ci yoonu Ndar woowu, mooy sëriñ bi jiitu mu topp ci gannaawam di dox, jàmbatul sëriñ bi ab coono. Waaw, donte sax yéeg na ab coono, jàmbatul sëriñ bi benn yoon ab coono ca lam doon def ak nam doon doxe. Nekkut ba tey di jombal boppam loolu. Waaw, nekkut di jombal boppam loolu, mooy dafa yëg xam ne li muy def nii war na koo def ba noppi ànd ci ak mbégte. Sëriñ bi jiitu mu topp ci gannaawam, teel ko bagage yi, teel ko yëpp, waaw, te amu ci benn jafe-jafe. Kon daal noonu la nekk ak sëriñ bi ci diggante boobu nga xam ne sëriñ bi mi ngi Mbàkke Kajoor te demagul Mbàkke Bawol. Noonu la ànd ak moom ba ni sëriñ bi jógee Mbàkke Kajoor nag daal di sanc Mbàkke Bawol. Mbàkke Bawol gi nga xam ne kenn ku ne xam ne ne mooy suufi ay maam, maanaam seen maam di maam Balla moom moo ko sancoon. Baayam it, seen baay it di Maam Mor Anta Sali, foofu la jóge woon ñëw Mbàkke Kajoor. Kon foofu bu ñu fa delluwaatee dañoo mel ne dañoo delluwaat ci seeni suufi maam ak seeni suufi baay. Moo tax bi sëriñ bi dellu Mbàkke Bawol, maam Cerno dafa ànd ak moom. Waaye nag gannaaw bi dellusiwaat na Mbàkke Kajoor. Loolu sax Diggante bu yàgg la, maanaam toogaat nañ ay at, sëriñ bi doo ko joxaat ndigal mu ñëwaat Mbàkke Kajoor. Loolu ni mu demee mooy bi sëriñ bi nekkee Jolof te ñu wax ko ne ko sëñ Mbàkke Ibra, sëñ Mbàkke Ibra mook sëñ Mor Anta Sali ñoo bokk waajur. Ñu wax ko ne ko sëñ Mbàkke Ibra kat dafa tawat. Sëñ Mbàkke Ibra moomu jamono yi sëñ Mor Anta Sali génne àddina dafa ñëwoon moom sëñ Mbàkke Ibra doon jaale si foofu ci Mbàkke Kajoor. Ba mu ñëwee sëriñ bi sàkku ci moom ne ko daal su ma soñoon nga toog ci dëkk bi ak njaboot gi, nga xam ne da ngay dëkk ak njaboot gi comme sunu waajur sunu baay ni mu nekkee woon ak nun, bu ko defee yow nga nekk fi taxaw fi taxawaayu sunu baay di sëñ Mor Anta Sali. La ko sëñ Mbàkke Ibra tontu mooy waaw, loolu nga wax de li ma ci ragal bu ëllëgee yenn ci bokk yi mën nañoo dem ba ñoom ñu gis ne fii daal seen suufus baaya, waaw, te su boobaa kon loola man duma ca man dara ndax seen suufu baaya, waaw, loolu daal laa cay ragal. Sëñ Mor sëñ bi mu waxee loolu sëriñ bi ne ko ci jamono bi may wax ak yow nii ba kere yomal xiyam amul kenn ci sama doomi bàyyi koo xam ne dana nekk di xëccoog man ci wax. Waaw, maanaam ñoom ñëpp daal lépp lu ma wax rek loolu la ñuy wax ñoom, fépp fu ma joxoñ rek ñoom foofa la ñuy joxoñ. Kon nangul ma rek li ma bëgg. Gannaaw bi ko sëriñ bi waxee lool nag la sëñ Mbàkke Ibra nangoo toog kon foofu ci Mbàkke Kajoor. Moo tax nag ba mu fa toogee sëriñ bi da ko faa bàyyi moom daal di dem Mbàkke Bawol leeral kot lu bari. Waaw, sëriñ bi wax sëñ Mbàkke Ibra daal ne ko fi mu ne dafa am lu may waaj, dafa am lu ma dëgmal, te mooy lu maanaam ay mbir yu yéeme daal yoo xam ne moom laay waaj ca kanam, loo xam ne daal laajut nag may toog fii ci dëkk bi di Mbàkke Kajoor, il faut que rek ma jóge fi demaat feneen. Moo tax nag sëñ Mbàkke Ibra nag nekk foofu ak waa këram ak waa kër Maam Mor Anta Sali, nekk na fa diir bu yàgg ba ni Yàlla dogale mu tawat tawat jooju nga xam ne moom la ñu wax sëriñ bi, te boobu sëriñ bi mi ngi foofu noonu maanaam ci Jolof. Bañ ko waxee sëriñ bi nag, sëriñ bi ci la woolu Maam Cerno. Jamono boobu Maam Cerno mi ngi Daarul Mannaan, waaw, mi ngi Daarul Mannaan gi ci Touba. Bi Maam Cerno ñëwee fekk sëriñ bi Jolof, sëriñ bi daf ko yabal na ko dama bëggoon nga dem ca Mbàkke Kajoor fekki sa sun baay boobu di sëñ Mbàkke Ibra. Boo demee nga nekk ca wetam daal taxawu ko ci wéradi googu nga xam ne gaar na ko, te bu Yàlla dogalee mu génn ci àddina, bu ko defee ñu mën koo denc foofu ci Mbàkke Kajoor. Wax ko ne ko mën nga faa continuer toog ak njaboot ga ba kero ndigal di bàyyi ko ci man ñëw ci yow, su boobaa nag nga doog fa jóge. Kon loolu mooy sabab bi nga xam ne moo waral borom daaru nekkaat Mbàkke Kajoor ci yooyu jamono. Ba tey fii ci bunt bi dañ ciy leeral di ci wax taqoo, maanaam borom daaru nu mu nekkee di gënal, maanaam di jiital taqoo ak sëriñ bi, maanaam ni mu ko gënale muy taqalikook moom. Ci loolu la ñuy wax fii. Kon daal noonu la wéyee moom Maam Cerno ci doxalinam boobu ak sëriñ bi, noonu la ci wéyee, noonu la ci continuer ci foofu ci Mbàkke Bawol. Wax comme nañ ko xamee, jóge na sëriñ bi jóge na Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol ànd ak moom. Waaye diirub li sëriñ bi nekk foofu ci Mbàkke Bawol it Maam Cerno amul benn soxla. Waaw, du maanaam du nekk ci lenn lu dul taqoo ak sëriñ bi rek. Itteem jëpp daal mooy liggéeyal sëriñ bi, ak fu sëriñ bi joxañ rek moo xam ne foofu la, léegi bu ko defee daal di nekk ca loola. Comme niñ ko waxe woon léegi, bi nga xam ne sëriñ bi jóge na Mbàkke Kajoor ci at moomu di 1884 ci atum tubaab, tolloog 1300 ci atum ci maanaam ci atum jullit, ba mu fa jógee ñëw Mbàkke Bawol. Mbàkke Bawol googu nga xam ne ni ma ko waxee léegi mooy suufus ay maamam. Ba mu ñëwee moom sëriñ bi dafa defaraat geneen kër goo xam ne bokkut ak, maanaam dafa sancaat feneen foo xam ne bokkut ak fa maamam ya nekkoon. Waaw, maanaam dafa sancaat feneen.
Kenn ku ne xam na ne ñëw gi mu ñëw Mbàkke Bawol li ko sabab muy dundalaat ndonn li nga xam ne dañ koo bokk. Waaw, loolu bokk na ci li ko andi Mbàkke Kajoor pour dundalaat suuf su maamam. Moo tax ba mu ñëwee mu def fa kër gu yees. Waaye malgré la fa sëriñ bi nekk lépp it taxul mu yàgg fa lool, sëriñ bi yàggu fa lool, daanaka 2 at rek la fa def. Waaye ci biir 2 at yooyu it tukki na ci ay tukki yu bare bare ci biir réew mi ànd ak maam Thierno. Ci biir ci diggante boobu nga xam ne ci la nekkee Mbàkke Bawol it, mbooloo ma ko njëkkoon a topp ca Mbàkke Kajoor, nga xam ne mooy ñi njëkk a jaayanteeg moom, ñi njëkk a jébbalu ci moom, ci diggante boobu la leen wàccee. Ku mel ne Cheikh Ibra Fall ak sëñ Daaru Asan Njaay ak Cheikh Ibra Sarr, jamono boobu la leen wàccee ci biir 2 at yooyu. Waaye loolu lépp borom daaru moom mi ngi ci wetam rek. Waaw, moom daal bëgguta bokk ci ñi ñuy wàcce moom. Moom daal bëgg-bëggam bépp rek mooy taquk sëriñ bi rek, nekk sëriñ bi rek di ko liggéeyal ba faaw. Sëriñ bi sax wàcce na ko ay yoon, ne ko sant naa la, gërëm naa la, wàcce ko comme ni mu wàccee ñooñu ma wax noonu, laaj ko bëgg-bëggam. Waaye moom daal la mu koy wax rek moom mooy man daal maa ngi ngéejoo, maa ngi nekk daal nag di mébét nga woote woon jihaad. Waaw, su boobaa man ma ne ci kanam. Waaw, loolu rek mooy sama bëgg-bëgg. Waaw, mooy ma nekk ak yow rek ba faw. Bu ko defee nag bu jihaad amoon sax man ma ne ci kanam, bu ko defee di jihaad, di jiite mbooloo ma, di maanaam nangoo joxe sama bakkan ngir rek maanaam la nga bëgg nga am ko. Bi nga xam ne wax na loolu sëriñ bi ak ngéejoo yooyu mu def noonu, maanaam loolu nga xam ne mooy bëgg-bëgg, mooy bëgg-bëggam ak doon ay mébétam, mu wax loolu sëriñ bi. Bi mu ko waxee sëriñ bi nag, sëriñ bi daf ko bégal, daf ko tontu ne ko daal Yàlla def na lépp loo jëfati mu mel ne jihaad. Waaw, nii ngay nekkee di ko wax ne da nga doon bëgg jihaad am ba yow nga jiitu ca jihaad joojee, nangoo joxe sa bakkan, tax na Yàlla defal na la ci sa bëgg-bëgg boobu ak séene jooju, loo jëfati rek mu mel ne jihaad goo xam ne Yàlla daf koo nangu, ñu tolloo ab yool, ñu tolloo barke, ñu tolloo daraja. Loolu la ko sëriñ bi tontu. Kon daal noonu la maam Thierno nekke ci wetu sëriñ bi, ànd ak moom ci yoon wi nga xam ne moom la sëriñ bi sóobu, te mooy yoonu Yàlla. Am na yoon woo xam ne nii ci yoon yi nga xam ne sëriñ bi daf ko cee wàcce. Xam nga sëriñ bi wàcce na ko ay yoon yoon mu am ngërëmam, waaye am na ci yoon woo xam ne nag lam wax sëriñ bi dana ko daal man sama xel nekkul mukk ci di taqale ko yow. Waaw, sama bëgg-bëgg dëgg-dëgg daal mooy ma taqoo yow rek ba faw, ndax man gis naa ne yaa ma jiitu ci wut ngërëmul Yàlla, te am nga ngërëmul Yàlla ay yoonu yoonu yoon, te ba fi mu ne yaa ngi ci yoonu Yàlla, nangu woo wàcc. Waaw, nangu woo wàcc lu tut tut ba mujj nga doon jaamub Yàlla, doon dëkkaaleb Yàlla buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax man it noonu rek laay jëflante ak yow. Waaw, damay nekk sa dëkkandoo, maanaam damay taqoog yow di la liggéeyal ba faw, du ma jógee fii ci yow daal benn yoon, damay des ak yow ci yoonu Yàlla bi nga xam ne moom nga sóobu, nga xam ne yaa ngi ci, man it ma des ci rek ànd ci yow ba faw. Loolu nag moo tax maam Thierno ànd ak sëriñ bi ci noonu ci Mbàkke Bawol, sëriñ bi ànd ak moom ci yoon woowu nga xam ne moom la rëdd, mooy yoonu liggéeyal Yàlla ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ànd ak moom ci noonu, nga xam ne moom borom daaru amatul benn soxla rek bu dul nekk ci loolu. Kon xam naa ñu yemale foofu waxtaan wi ba suba incha allah ñu jàllaat ci yeneen yi ci des. Yàlla na Yàlla defal tawfiq. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaam.